Mbokk yi, yéen ñi nga xam ni abonné gu leen ci seen Makka TV bu bees bi, nga xam ne vidéo yi foofu lañ koy amal léegi, nga xam ni seen bu bees bi moom, bu mag bi, bu njëkk bi doxatul, léegi bii rek mooy fonctionné. Léegi képp ku bëgg abonné wu rek, mën nga daal di abonné wu ngir nga mën di am vidéo yi. Pour nga abonné moom yomb na, da ngay bës bouton rouge bi rek ngay bës. Soo ko bësee, indi la trois notification, nga bës bi ci kaw. Soo defee mu indi la trois notification, boo defee nga bës bi ci kaw. Mais boo bësee bi ci kaw, daal ngay abonné ci Makka TV bu bees bi. Soo paree nga j'aime, partagé mbokk yëpp, Facebook, WhatsApp, Instagram, ngir ñëpp mën di jot ci vidéo yi incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana xaatim nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy topp dinu bàyyi xel ci seen bi di Makka TV Asraaru Quraanul Karim. Seen bi ñëw jox leen ay secret yu wér, waaye ay sirru yu am solo yu bàyyi ko ci Alquranul Karim, sirru yoo xam ne dina leen mën a jàppale ci seen dund ak seen liggéey incha Allah. Bu ko defee mbokk mi, sirru bi képp koo xam ne danga nekk yor famille boo xam ne dafa xaw a doy waar, maanaam xuloo ak xeex ak xeetu bañante lem fay am dafa bari, nga bëgg ñoom ñëpp ànd nekk benn, bëggante waaye soppante waaye doon benn, lii ma lay jox moom ngay def ci kàttanu Yàlla. Soo ko defee ñoom ñëpp danañ bëggante, waaye danañ nekk benn, waaye danañ ànd. Ku ko bëgg a def ci diirub 7 fan nag nga koy def, maanaam da ngay xool, da ngay fexe ba li ni togg mooy moo xam ceeb lay doon, bu mënee nekk ceeb nag moo gën, durant 7 jours nga jël maanaam li nga xam ne moom lañ war a togg sóor tey, moo xam kilo ceeb la wala 2 kilo wala liibar, nga tibb ca wala nga tiim ceeb boobu noonu, jël sa loxo nijoor nga dugal ko ci biir ceeb bi, nga jegeel sa gémmiñ ceeb bi, nga jàng surtout Zilzala, nga jàng ko 31 30 fois, maanaam 30 yoon surtout Zilzala, nga teg ci surtout Kawsara, moom it nga jàng ko 30 fois. Ba pare ñu jël ceeb boobu noonu togg ko, ba pare waa kër gi yëpp lekk ci, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waa kër gi dana nu juboo, waaye dana nu déggante, dana nu déggoo, waaye dana nu soppante. Maanaam daal tawfeex la ju rëy joo xam ne képp koo xam ne def ko sa famille, xuloog ngaayoo ak xeexante yooyu bu fa amoon dana fa jóg, mbëggeel dana am seen diggante, dana nu soppante, dana nu déggoo, dana nu ànd, waaye dana nu doon benn. Mu nekk lu am solo lu wér lool, ñu joxoon leen ko. Di wax rek ngeen di wëy di abonné wu, waaye di partage vidéo yi mbokk yi ngir ñëpp mën di si jot di ci jariñu incha Allah. Di wax ne am nañ fi ay téere lasraar, jaaro bayre, wërsëg ubbeeku. Téere it am na PDF, ku ko soxla rek da ngay daal di woote ci numéro boobu. Bu ko defee incha Allah di nga mën a am ci PDF bi wala ci jaaro yi. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci topp gi. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokk yi, yéen ñi nga xam ni abonné gu leen ci seen Makka TV bu bees bi, nga xam ne vidéo yi foofu lañ koy amal léegi, nga xam ni seen bu bees bi moom, bu mag bi, bu njëkk bi doxatul, léegi bii rek mooy fonctionné. Léegi képp ku bëgg abonné wu rek mën nga daal di abonné wu ngir nga mën di am vidéo yi. Pour nga abonné moom yomb na, da ngay bës bouton rouge bi rek ngay bës. Soo ko bësee Indi la trois notification, nga bës bi ci kaw. Boo defee mu indi la trois notification, boo defee nga bës bi ci kaw. Te boo bësee bi ci kaw, daal ngay abonné ci Makka TV bu bees bi. Soo paree nga j'aime, partagé mbokk yëpp, Facebook, WhatsApp,
Instagram, ngir ñëpp mën di jot ci vidéo yi incha allah. Jërë ngeen jëf.